Ci wàllu horticulture loo xam dafa ñor, ñun ñu ngi topp xibaar yi di xam rek ce qui se passe ci àll bi. Yéen yii wax ni da ngeen yéenay commerçant yi, da ngeen a structuré formel comme UNACOIS, comme ni leen di woowee organisation. Yéen jaayu leen soble local, jaayu leen soble pomme de terre. Mais sénégalais ñu ngi ñuy xool, ñu ngi ñuy déglu. Soble local jaayuñu ko ci magasin yi, ci marché yi, lu may camions yi ñoo koy yàpp ci tool yi.
Waxal astafirullah.
Ma ñëw Ousmane, ma ñëw Ousmane. Camions yi ñoo koy yàpp di ko wàcce ci marché syndicat yi.
Rafanel est le premier distributeur d'oignon local au Sénégal.
Xaaral ba ma noppi rek, xaaral ba ma noppi rek.
Arrêtez quoi aussi.
Bàyyi ma waaye Ousmane, man nee naa la du ma wax lu may tâtonner wala ci ay kayit, lu ma la wax dama koo dund. Ñun dañu koo dund.
Déedéet, tegoo ko fenn.
Mais di nga bàyyi ma noppi.
Non.
Li ma wax moom mooy dëgg. Li ma wax moom mooy dëgg.
Yow xam nga ne tegu ko fenn.
Li ma wax mooy dëgg.
Yow sa bopp, yow
Soo demoon sa kër doo fa fekk soble local.
Président honorable, xam nga ni soble sii di yàqu. Ñaare ñi ñuy sobee ci àll ba ci fa mu yàqoo.
Ceeb bi dollil ceeb.
Mooy camion yi nga xam ne baana baana yi ñoo ñëw jënd si ko foofu pour indi ko ci marché yi, mel ne ay syndicat ak marché yu mag yi. Ñun seenu dugg jënd soble si pour jàppale gouvernement bi ci jéem a liquider liy ñor fii ci wàllu soble. En tout cas baykat yi ak consommateurs yi sénégalais bi lambda bi gën a suufee yëgu leen ci bu baax. Sañ nañu ko bàyyi ma continuer rek, Ousmane.
Loolu sa appréciation la yow, ah.
Non, du ma apprécier mukk lu dul mooy li sénégalais les sans voix li ñuy wax donc loolu dong la ñuy wax. Waaw, bu fàtte ni yow da ngay défendre benn côté, ñun dañuy défendre li nga xam moom la sénégalais yi di wax.
Moi, je défends la filière, Mansour.
Bi ci des
filière bi lay défendre. Parce que dama ko xam.
Xam nga bu ñu waxee, boo waxee yéen ni ngeen di jàppale nguur gi ci wàllu mbay, ngeen tënk ko rek ci wàllu soble ak wàllu pomme de terre, c'est-à-dire muy jënd jaay, toujours jënd jaay. Alors seen structure bi dafa boole wàllu industrie. Ci wàllu xalaat yéen, ci wàllu xalaat, est-ce que noppi ngeen def ay chambre froide? Fu ngeen ko def? Est-ce que collaborer ngeen ak gouvernement bi?
Bàyyil ma tontu.
Doo tontu, doo ma dagg, parce que non, da nga am 30 minutes sànq wax ba doyal.
Ok, d'accord.
Lan ngeen proposer chambre froide boo leen mën a garder liy ñor fii ci réew mi, au moins ëllëg bu Sénégal dee exporté mën a am lu mu jël yóbbu ko, ngeen wax Malick ni ko am nañu lu ñu denc fii. Ousmane, dinaa noppi.
Kooku féete na bor.
Non, féetewul boor. Anamu amul. Xam nga météo, Sénégal yi bëggatuñu météo, dañoo sonn ci météo. Dañu bëgg ngeen ni UNACOIS bi moo génne lii, def lii, génne woo leen. Exemple donc mooy gis nga yéen seen kuréel bi sax nag ci Covid 19 marché bi ngeen gagné woon te mujj gi ñu jox leen ay sommation. Ousmane, daf leen ndànk ah.
Ban sommation?
Ah, dafa ndànk.
Mais Waxal ban sommation.
Ah.
Non, tudd ko def.
Ministre bi leen jox marché diwlin bi. Idi Thiam moo da leen jox sommation pour kii rappel pour ngeen respecter seen marché bi ngeen jël. 9 milliards.
Mais musul am, c'est archi faux.
Non, presse bi ko bind.
Mais tout ce que la presse écrit est vrai. Li presse bind yëpp dëgg.
Lu tax weddiwu leen ko?
Mais c'est faux.
Waaw, lu tax weddiwu leen ko?
Pas démenti. La ko tax weddiwu leen ko?
Mais en son temps je l'ai démenti. Man maa ko démenti.
Mansour Faye moo ko wax.
En son temps man maa ko démenti.
Mansour Faye nga weddi.
Man maa ku ko mën a wax c'est faux.
Kon Mansour Faye moo ko weddi.
Ku ko mën a wax c'est faux.
Kon Mansour Faye moo ko weddi.
Dama lay, je te fais une révélation.
Kon Mansour Faye nga weddi.
Je te fais une révélation.
Waaw, Mansour Faye nga weddi.
Moom laa weddi.
D'accord.
Je te fais une révélation.
Ma continue.
Non, je te fais une révélation. Je te fais une révélation. La révélation mooy, est-ce que xam nga ne mbooleem bénéficiaire u marché yooyu, Idi Thiam a été le premier à terminer ses livraisons.
Ñun gis ñu loolu. Mansour Faye dani moom ñi indiwul te ñooñu Idi Thiam ci la bokkoon, jox nañu leen ay rappel.
Mais man génneel fu ko Mansour Faye wax.
Waxam lañu
Musu ko wax. C'est la presse qui l'a rapporté. Mansour Faye waxu ko.
Ñun dañoo yab di waxal, dañoo yab Mansour lu amul.
Mais ci ngeen dëkk Mais toujours ngeen di waxal ministre yi lu amul.
Mosoo dégg ñu Mosoo dégg ñu yóbbu ñu pour diffamation.
Déedéet. Mais si, si, si. Non, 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 non.
C'est que yow mii lañu gis ni.
Non, Mais là tu es passé à côté.
dès le début ba léegi nii. Nii léegi bi ci des.
Non, ça tu es passé à côté.
Non, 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 jamais.
Kooku moom da ngay d'accord.
Jamais, jamais. Ñun jomm nañu loolu. Bi ci des mooy consommation locale bi la ñuy wax. Xëy na Fatou yaa ngi wax sànq seen mooy les Indiens.
Senegindia.
Senegindia. Ñooñu dinañu jëfee concurrence fii Sénégal, parce que les nationaux indiens yi dañoo dem ba ca àll ba am fa suuf di bay, li ñu mën a jënd, li ñu xam ne mënuñu koo jaay fii, ñu génne ko. Ñooñu ñoo tane nationaux yi nga xam ne dañuy ñëw, comme li honorable wax sànq, fekk yow mi amoon sa fas ak sa charrette mbaam di participer ci wàllu ko. Xam nga relance koom-koom mu niiru mu ngi nii. Relance koom-koom mënut a taxaw lu dul ni ma dar daraan dañu koy bàyyeeg mu mën a dar boppam. Bu ko kenn taful sax mu taf boppam, bu xëyee am lu mu lekk, am lu mu naan. Foofu la koom-koom di commencé, parce que ku lekkul naanoo doo liggéey. Baykat bi nekk ci àll bi, bu demee fi mu mënoon a bay ak fasam ak charrette am, bu milliardaire bi ñëwee nangu ko ba nga xam ne amatul benn espace bu mu bayee, mais kooku indien bi ñëw bay yóbbu bitim réew moo gën. Alors baykat bu bayee ba noppi du am fu mu jaayee.
Problème bi ci des mooy Mounir wax na ko sànq ci wàllu OMC bi nga xam ni directeur doon na ci dellu soit sànq. Xëy na directeur sens bi mu waxee mooy jàppandal commerçant bu Sénégal bi dem jëndi bisaab wala lenn di jus bu ñu def indi ko fii, du ñu am sañ-sañu ni ko doog fi jaay parce que dañu libéraliser marché bi. D'accord. Alors ñun ci suñu en retour dañuy bàyyi chinois bi mu tànn ci suñu gerte li ko neex pour yóbbu ko. Day tànn trier, trier waat, trier waat li ko neex moom yóbbu ko. Alors que bu ko yóbboo ba ñëw, bu koy indiwaat, duñu ko demander pour mu trier. Day tànn suñu mango, trier li ko neex yóbbu. Alors en retour duñu tànn li muy indiwaat ni ko nañ ko trier xool ba xam. Loolu bi ci loolu benn la. Bi ci des mooy ci wàllu lu ñuy transformé, loo xam dañu ko transformé ba noppi. Ban politique yéen waa UNACOIS ngeen def pour wàllu transformation locale yi tey bu amee?
Mënoo di ma interpeller ba wax, c'est pas possible.
tey bu amee Damay jeexal foofu.
Mais mënoo di ma interpeller ba pare du
Bu amee transformation bu mag, président, bu amee transformation bu mag tey, bu amee tey transformation bu mag tey, ñi nga xam dañuy transformé doon ay nationaux te xëy na amuñu accès ci Malick Diop ngir mën a exporter, wala xëy na sax egguñu ci wàllu compétitivité, ci wàllu confiance ci seen ay produits pour mën ko jaay bitim réew. Tey bu ñu defaree, xam nga fu ñuy tànn? Dem négocier ak grande surface yi, négocier ak waa ADK, négocier ak waa Total, parce que bu ñu demul exposer ko foofu, ñun simple client bi dugg ci boutique bi laajte lii lan la, mu intéressé la, nga jënd ko. Mel ni exemple bi ma joxe sànq ci wàllu nebedaay. Mais ñaata ñaata nationaux yu am ay bët petit fabrique yu mel noonu, mënoo ko proposer benn commerçant ba mu jël ko jaayal la ko. Duñ ko jaay yéen ci bitim réew rek, ñëw indi ko, négocier ko, jaay ko, dàq ci bénéfice 100 %.
Yow daal bëgg nga di ma interpeller waaye bëggoo may wax.
Directeur, bu leen départ
Mais li ngeen bëgg dafa yomb.
Doo leen musu mukk relancer économie.
Mais pourquoi tu n'aimes pas le débat?
Parce que
Pourquoi vous n'aimez pas la contradiction? Pourquoi vous n'aimez pas la contradiction?
Alors ñu ñëw.
Non, ñii lay wax.
Mais non, mais Mansour, yi ngay wax xamoo ci dara. C'est pas ton secteur, xamoo ci dara yi ngay wax.
Non, li ngeen def ñu gis.
Déedéet.
Xam nga man Fii Fii amul secteur yomal xiyam, c'est-à-dire que amul lu ngeen fabriqué lu jóge ko ak asamaan.
xamoo ci dara, Mansour. Désolé.
Ay nit ngeen xalaat teg benn plan.
Secteur privé bi yëpp ñoo ko bokk.
Mu ne li ñu gis mooy li ñu commerçant bi wan du plan bu jógee yomal xiyam de. Jënd ak njaay jógewul yomal xiyam de. Métier la bu ngeen def dong ñu koy gis di ko dund. Li ngeen di jaay ak li ngeen di exporter di ko importer, moom la ñuy gis. Jógewul yomal xiyam, du xam-xam wala science bu sori.
Alors,
Teg seet la, teg seet la, làmb jënd jaay am bénéfice mbaa perte.
Industrie yi nga xam ñu nekk ñan ñoo ko créé?
Non, commerce amul spécial. Jàng, yow da nga jàng commerce.
Ah.
Da nga ko jàng.
Waaw.
Foo ko jàngee? Yow da nga jàng commerce. Yow da nga jàng commerce.
Mais nit ñi dañuy jàng commerce.
Secteur privé bi yëpp ñoom ñoo ko bokk.
Wala yow da nga yaakaar ne man jànguma?
Li Mansour
Si, xam naa ne intellectuel de haut niveau.
Mansour,
Mais jàngoo commerce.
Lu tax jànguma commerce?
Il faut qu'on
Jàng naa le droit du commerce international.
Ousmane, il faut qu'on s'écoute. Waaw.
On est beaucoup plus responsable, les chambres de commerce, ci question yi ngay poser. Je pense que on est beaucoup plus responsable ci question yi nga koy lalee. Ah, on est beaucoup parce que xam nga tuuti rek architecture laa lay jox pour ngeen comprendre. Xam nga architecte des chambres consulaires depuis 200 ans mi ngi fi. Gis nga France bi ñu ko créé, fa lañ njëkk a créé chambre de commerce vers les années 1500. Xam nga lu ñu njëkk a jël comme décision? Dañ ne on interdit l'exportation de matières premières, on interdit l'importation du produit fini. Mooy suñu matière première daal dootu demati, suñu produit fini du fi duggati. Lu waaye di indi na nga ko, boo fi duggee na nga ko transformé. Xam nga loolu mooy développement. Je pense que ci Covid bi di ko ñëpp waxee, loolu mooy débat bi, mooy nan la ñuy mën a texee ba dimbale baykat yi, parce que lépp ci bay la commencé, waaye ci commerce lay mujjee. Ndax buñ xàjjale baykat bi ak commerçant bi, ndax baykat moo gën a nekk commerçant, ndax baykat bala moo bay dem jëndi, bala moo am jàmm dem jaay. J'arrive, danañ d'accord léegi. Gis nga ñun biñ gisee lii dañ ne.
Franchement.
Biñ gisee lii bi dañoo defoon benn note yónnee ko, parce que plan de relance waxuñ ci, mais man mi maa franc bi man maa ci gën a xam, parce que man maa nekk ci comité bi, mooy bi ñuy accordé crédit. Mais xam naa ne may ñu temps, temps bi dafa gi. Xam nga dañ ne l'État s'il veut développer, parce que xam nga Ousmane day indi benn débat boo xam du kii, xëy na yéen UNACOIS léegi wala seen njiit du UNACOIS yëpp laa wax sax. Su demee état marché la fay wuti, moo tax léegi ngeen di xalamal.
Non, mais
mbir moom waa defal nag dama lay wax, xam nga wax nga fii léegi ne ma.
Non, tu fausses le débat.
Waa xaar.
Parce que boo ma interpellé Non, soo ma interpellé noonu dama du ma ko nangu.
may ma tuuti. Waa léegi waxal.
Parce que li ngay wax c'est pas correct.
Waa donc dang ne ma.
Bu demee ci état marché la fay wuti, c'est pas correct. Boo jàkkaarloog moom doo ko wax.
Dang ne ma.
Ñaata yoon nga dem wuti marché ci état?
Dang ne ma.
Ñaata yoon nga dem ci état wuti marché?
Demal, waa defal ndànk dama ne.
Ñaata yoon nga xëccoo marché ci état bi?
Waa léegi en tout cas yéen Covid bi baax na ci yéen, dégg nga. Léegi xoolal, ah, Covid baax na ci yéen bu baax, xam ngeen ci dara. Gis nga Ñun dañ ne woon suñ doon wax président, am na ñuy wax ne nañ yónnee xaalis sax, mais gis nga appel d'offre yi dañ ko waroon def local. Ñun bind nañ ko, wax naa ko ci rajo yi ba tey. Mooy gis nga bu ñu ko defoon, l'État va économiser beaucoup de transport et dana créer un dynamique commerciale ci région. Su doon commune bu ne la fa état di dimbalee, day wax préfet wala gouverneur fam ko war a jënd, te yaakaar naa président bu koy defaat.
Maanaam Dundal localité bi.
Waaw, loolu lay def, day dundal localité bi au lieu di ñëw nga jëw jox ko kenn rek mu sous-traité ko. Dañuy wax tamit ne d'abord il faut que état travaille ci formaliser les entreprises. Bàyyi naa xuloo, damay wax léegi lan mooy solution bi, formaliser leen, parce que xam nga problème bi ñu gën a am mooy informel. Tu veux aider l'informel, mais noo koy dimbalee? Je pense que ñun aujourd'hui les chambres de commerce, loolu lañ ñu dénk. Soo demee Kaolack ak ñeneen yëpp, ñun chambre yi ñu ngi liggéey bu baax a baax a baax a baax. Dañoo am benn cat, mooy chambre bi gën a rëy ci rëy mooy nekk Dakar te liggéeyul, dégg nga. Ah, c'est-à-dire dafa amoon mécanisme yoo xam ne waroon nañ ko mën a utiliser tey, muy mécanisme, wax naa ko COSEC, parce que y a 20 milliards toog nañ di ko seetaan ba état bi jël presque 15 milliards yi desetuñ, mais secteur privé moo ko moom. 20 milliards yooyu bu ñu ko jëloon di ko téye, 20 milliards tey ci institution publique bu koy collecté, kooku mën nga mobiliser 200 milliards wala 400 milliards dans des institutions financières, parce que état daf la may un partenariat boo xam ne ni yow da nga xam nekk public privé. Soo demee caisse sécurité sociale, soo demee caisse de dépôt, c'est-à-dire aujourd'hui man damay wax ne soo déggee ma naan dama xaw a jaaxle meer, mooy secteur privé sénégalais bi état bi jël teg leen ci kaw ñu yor secteur bi. Loolu mooy yooyu lañ waroon a xalaat. Deuxième mooy non, ñi ngi ci secteur ñi ngi ci.
Mais Serigne Mboup, yéen secteur privé bi, li ñu leen daan déggee ci nguuru Abdoulaye Wade, déggee wuñ leen ko ci nguuru Macky Sall. Loolu
Non, xam nga, non, ñi ngi ciy dégg. Xoolal, gis nga man CCBM, ñi ngi ciy dégg bu baax CCBM. Gis nga ak Covid bi amuñ perte sax chiffre d'affaires, wàññiwuñ benn emploi. Am na nuñ organiser. Dama la jox exemple, am naa benn société tout rek ma wax la ko, dama doon développer voyage, chiffre d'affaires zéro, mais fekk 12 mois mën na fay salaire parce que il a des réserves. Xam nga tey nuñ mën a def société étranger
Mais loolu nga am na ay entreprise yu bari yoo xam ne
Waaw, loolu laa wax ne la loolu lañ war a jàppale. Dama ne la état mbas mi dañ koy war a jàng ne comme nit la, nit bu matériel de défense am génnee ci moom, su daggee sax mën na ci génn àdduna. Yàlla da koy may mu am ay réserve. Dama ne réserve yooyu la ñu war a fexe nan la ko à l'avenir mooy jàngati. Xam nga li am am na ba noppi, kenn mënatu ko rectifier. Toog fi naan lii moo jaaduwul, lii moo jaaduwul, day jafe. Gis nga bu ñu defee loolu, circuit de distribution moderniser ko, yooyu tamit moom laay wax. L'argent de COSEC, xaalis yooyu, loolu la war a def. Xam nga lan lay def tey? Lan la war a def mooy luy, xam nga luy problème mu baykat bi nekk di jaay soble, lan mooy problème ak Sénégindia?